Wa barakatuh. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Kàddu yi may yëkkati nag dafa jëm ci xew-xew boo xam ni ci fan yii rek la xew. Dafa am koo xam ni Pape Sarr la tudd, di ab taalibe murit, gëm Serigne Touba, bëgg ko, fonk ko ak njabootu Serigne Touba. Bari kàddu yoo xam ne nag da koy dégg muy tukkee ci ay ñoo xam ne ay wahabi yu lañ wala ay salafis, doon ay wax yu ñaaw, ay xaste ak i saaga, di ko jëmale ci kilifa diine yi gën a màgg ci réew mi, nga xam ne ñoo ŋànk daanaka lu boni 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 80% population bi. Ñoom ñëpp ci ñoom lañ aju, bàyyiwuñ kan. Serigne Touba, di Alhaji Malick, di Limaamu Laay, di Cheikh Sadibou, di Bu Kunta Njaasaan, di mbooleem koo xam ne rek kilifa nga, mbooloo topp ci yow. Mu naqaru ko lool nag, ba tax mu jóg jël ay moyens boppam, lu ne mu dugg ca ngir defal manifestation boo xam ne manifestation naqar loola ko ak ñaawlu ko, ak itam sensibiliser ñi nga xam ne ñooy autorités yi nekk ci réew mi, te dalug réew mi ak jàmmug réew mi ci seeni wagg la ne, ci danger bi nga xam ni wax yu mel noonu mën na koo jural réew mi, mën na koo jural askan wi. Te it ñooñu nga xam ne ñooy nguur gi ñoo garanti li nga xam ne moom mooy sartu réew mi, te sartu réew mi dafa nangul ku ne ñu bàyyi ko mu doxal gëm-gëmam na mu ko bëggee ak na mu ko gisee ak na mu ko neexee, ci kaw nag doxalinam bañ a yàqal ci lenn nag ci genn anam doxalinu moromam. Loolu nag dama defe ne nguur gi moo war a njëkk a taxaw kon ci respecté lu ko, ndax gis na ni ñu bokk ci wahabi yooyu ak salafis yi ñu ngi yëkkati ay wax yu bon ak yu ñaaw, ay saaga ak yéefarloo nit ñi, wax ju bon ñu dañu ko wax ci ay nit ñoo xam ni lu bon bon ña ngay wax laa ilaha illallah. Te it ñoo tax ñu dugg ci diine, ñoo tax ñu xam lan mooy diine, ñoo leen jàngal, ñoo leen yar ba ñu xam lan mooy lislaam ba dugg ci. Wëlbati ko nag di xas ñooña doon seeni wayjur lañ sax ak di leen saaga. Ñooñu nag ki seen njiit ci réew mi mooy Ahmed Lo. Ñëpp xam ne ni Ahmed Lo moom moo jiite wahabi yi, salafis yi, bu dul ci Afrique gépp it, yaakaar naa Afrique de sowu jant wala boog en tout cas Sénégal. Kon mooy seen responsable moral, te gis na leen ñu leen di xas ak saaga sëriñ si. Man mi porté naa ci plainte ku ñu wax Serigne Samb, mu ngi dëkkoon Kaneen Job ci wetu Kébémer, te mujjul fenn. Cheikh Mbacke Sakho ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk Gabon, ñu nekk fu ne, porté nañ leen plainte, mujjul fenn. Yoon addu ci sax wala mu tontu sax plainte yooyu ñu nga xam ne moom lañ defoon. Kon bu wëlbati ko moom ne day porté plainte, defe naa ni bala ñoo lijjanti mbiram, dañuy lijjanti ñun kon plainte ñu porté woon ba pare, ndax saaga yooyu ñu saaga kat dañu am ay preuve. Xas yooyu ñu xas suñu kilifa moo gën a ñaaw fuuf lu mu ni dañ ko duwaral moom ak ñi bokk ci ñoom. Te luñ mën di wax it, moom mooy responsable moral, ndax sëñ Abdou Lahad ku ne déggoon na ko bi fi ay coow di amee ci diggante këri diine, ñëpp dégg nañ déclaration bu mu defoon, ba nga xam ne mën nañ ni sax ba léegi nii koo waxte naan la Sëñ Tuubaa kenn du ko xeexal, daf koy liggéeyal. Loola sax xëy na ku dem ba ñu demee ba léegi yu ñemee yëpp sukkandikoo ndigalu Sëñ Abdou Lahad Doole moo tax ñu agsi fii, ndax boobu kenn ñëwut a tudd Sëriñ Tuubaa wala nga tudd njabootu Sëriñ Tuubaa di ci teg benn wax bu ñaaw. Barki Demba Njaay dégg ngeen déclaration bi Sëñ Muntaxa wax wegeel gi nga xam ne kilifay diine yi am ci réew mi ak worma ji nga xam ne jox nañ ko Sëriñ Tuubaa. Mu jàpp ni kon itam njaboot gi nga xam ne ñoo aju ci ñoom, ñoom it war nañoo jël worma joojee delloo ko kilifa yi, kilifa yooyee nga xam ne kon responsable ñay tuddoo ña aju ci moom wala ña wax ne ña ngay ajoo ci ñoom di ko tuddoo, bu gisee ñu def lu ñu war a def, dafa war a jóg taxaw wax ak ñoom. Ahmed Lo kenn mosu ko dégg mu jóg condamné benn saagakat wala mu wax ni kenn kuy saaga kilifa diine bokku ci man. Da leen di conforté, Au contraire, ndax dynamique boobu moom moo ko sos, moo ko créé, parce que livre boobu mu fi bind, ñëpp gis nañ ko, lam ca wax, kilifa diine yi wax ko ci ñi jiitu woon sax far, loolu ñëpp xam nañ ko. Kon bu ay ñu topp ci moom jógee di jaar foofee, yaakaar naa kon moom am na ci part de responsabilité. Waaw, ndax qui ne dit rien consent. Bu fekkoonte ne loolu dafa naqari, kon dana jóg wax ak ñoom wax ju wér joo xam ne koo ko dégg dana xam ne kii kat lii ñuy wax da ko mënta saafara, waaye neexu ko, waaye kenn mësu ko dégg mu jóg. Loolu tey mu jóg ne day porter plainte Serigne Samb, day porter plainte Pape Sarr. Waaw, loolu nag man yaakaar naa porté wut plainte Pape Sarr, murid yëpp lay porter plainte. Te loolu bu ñu ko seetaanee mu jàll, kon ñu jàll ñu teggi daan Pape Sall moomee te teguñu ko ña bokkoon ca moom te daan saaga, te ñun ñu porté leen plainte, kon dana ubbi buntu boo xam ni léegi comme ku neex di nga saaga. Waaw, ndax bu ñu ko porté plainte moom, ñu jàpp ko wala ñu def ko teg ko benn daan moom, benn nit taalib wala murid buy jógati di xeex wala muy kaddu ci ku saaga sëriñam wala taalibe tijaan wala taalibe benn mën doon dootu am. Kon léegi lu neex waay def, ça sera l'anarchie, l'anarchie totale. Donc mbir la moo xam ne du mbirum Pape Sarr, mbirum turux yi nekk ci yoon ci àdduna bi yëpp, ci Sénégal yëpp la. Ndax ba muy woote ñëpp la woo te ñëpp fa teew, murid yaa nga fa, tijaan yaa nga fa, laayeen yaa nga fa, ñëpp nga fa, parce que ñun ñëpp la concerné ñoom, ndax ñoom bàyyiwuñ kenn. Ñoom yoon wi ñu nekk moom moo leen déranger. Doo dégg sax ku dul ab jullit ñu wax ko, ñu tudd ko. Waaw, ñoom seen xeex bépp ci jullit yi nga xam ni ñoo tax ñu doon jullit, ndax ñoo tax ñu xam lislaam, ci ñoom lañ juddoo, ñoom lañ wëlbatiku di leen xeex. Mais ñemewu ñoo tudd ab tubaab, ñemewu ñoo tudd ku dul sax ab jullit, parce que seen fit mayu lañ ko, ndax xam nañu. Waaw, ñun nag suñu ñàkk fayda, suñu jaafus ak suñu wala suñu tolérance bu ëpp moo tax ñu ñemenu yàpp nu. Te danañ mas a egg foo xam ne nag dañuy toog, danañu fekk suñuy kër ñu dóor. Tuubaa gi bari nañ fi yor fi seeni daar di jàngale, kenn waxut. Wax nañ ba tey nañ leen génne dëkk bi, nañ leen imposer condition ku fi mënut a jàngale njàngalem majalis yi nga xam ne moom lañ baaxoo ci Sénégal di ko def ci capitale religieuse Sénégal yépp, ku ko fi mënut a jàngale nañ la génne dëkk bi. Mais kenn du wax, parce que am nañu bokk ci ñoom, jege ci yoon wi lool nag, kenn mënu leen cee génne te bokkuñu ci, ñu leen di jàppale tànk. Man ñoom xam naa ci ñu bëree bëri. Waaw, man nag bu ñu doon séddale yoon murid wala l'islam Sénégal, maa ci gën a néewle. Li ma ci daj it yéene moo tax ma di ko ci daj. Waaw, bu fekkente nag yéen ñi nga xam ni ñoo yéen a ci yem wala ngeen ëpp leenu ci, bu fekkente ne jarul leen ngeen yëngutu, ah, bu boobaa bu ñu seetaanee ba kii ñu faagaagal ko, man moom lu neex waaye na waxati, kenn dootu dégg Fallou Fall Mbawar mu wax. Waaw, loolu rek laa amoon lu ma doon wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.